العناية بدا. ناجيت بابا الكريم البرا ولي يقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نزلا. يقود لي إلى دخولي الجنان.
هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من الله وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من الله وهذا إله الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. Xettale kuy mbindeef moo tax nga del si waat jamono, baayu soxna Saybata Mahdiyo Rasulallah. Xettale kuy mbindeef moo tax nga del si waat jamono, baayu soxna Saybata Mahdiyo Rasulallah. Taaw ci yaay, taaw ci baay, Abdullahi faqat, baayu soxna Salman Mahdiyo Rasulallah. Man ci góor ñi raw ci góor ñi, baayu soxna Saybata Abdullahi faqat Mahdiyo Rasulallah. La ilaha illa Allah, amana Rasulullah. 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 La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah amana rasulullah bayu sana saybata mahdiyo rasulullah bayu sana Maguette gaañi doo seen morom yàkkino ay dara mahdiyo rasulillah la ilaha illallah amana rasulillah la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci Yakhine TV, ñu leen di delloo di leen nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax ci turu kilifa gi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Seydil Alamina Turan. Yàlla sama borom doole ko dëgëral bu baax, bàyyi ko sunu kanam ak mbooleem rakkam yu tedd yi, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara. Ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, sama borom dëgëral ko te bàyyi ko sunu kanam. Noonu lañ ko ñaanal tamit sëñ Amdi Moodu Mbend Fall mi tey jii Yàlla sama borom dogal mu toog si jotaay Cheikh Ibra. Di sant ñëpp nag si teewlu gi nga xam ne yéen koy teewlu Yakhine TV, nga xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal ku tedd ki di Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak si mbooleem waxam, si mbooleem ay jëfam, si mbooleem taxawaayam, muy si lislaam, muy si yoonu murit. Loolu lépp fas nañ yéene indil leen ko incha allah. Mu nekk loo xam ne nag liggéey bu màgg la, tukkee nag si xalifaam bu tedd bi di soxna Saybata Aydara, si yan bi nga xam ne waajuram bu tedd bi wa yan na ko ko ngir lépp loo xam ne mbiram la ñu wesaare ko ngir àdduna mën a jariñu si moom, àdduna ak alaxira. Kon yéene bi nga xam ne am na ko si, Yàlla na ko sama borom àggale lépp te mu fekk lépp. Tey nag ñu ñëw si jataay bu tedd, jataay bu màgg, muy diggante Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Muy lislaam di yoonu murid, ñëpp masa nañu xam ni Muhammadu Abdullahi al Yaqin milatu Ibrahima la ko sama borom toppaloo. Tey nag buñ ne milatu Ibrahim, xel yëpp day dem si jàmbaar ju mag ja di Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntu yoon wi. Kon ku tedd ki, niñ ko faral di waxee, ijaas la bàyyi ko di Makkatal Mukarrama si ndigalul boromam, ndax tëbul tëb rek daal di ñëw saw jant. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala si dogalam moo ko wammat, mu bàyyi ko saw, mu bàyyi ko penku ñëw saw jant. Kon loolu moo wundu waxam ju réy jam waxoon, daal ni kenn mus sa atte jamono Muhammadu Rasulullah feeñ ci sa biir, daal ni sëriñ bi moo musa am loolu, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul akbaru ridwanullahi alayhi. Ndax mook Cheikh Ibra ñu ngi leen wàcce fii si saw jant Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin bàyyi ko penku si ndigalul boromam. Moo tax mu daan wax ni ñett lañu, moom xam na, sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Kon 1880 gi mu gën a jamono, bi mu demee ba am 12 at, dëppoo ak 1892 si la dugg Sénégal. 1892 boobu si la dajeek wàllu yu mag ba muy Cheikh na Cheikh Sadibou wa xayartu. Cheikh na Cheikh Sadibou wa xayartu moo njëkk a tudd diggante Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bi nga xamee ni teew na ci kanamu taalibeem ba di Cembe Xujja, sëñ Jibril Mbay, ba mu waxee ni moo ko yilif, Cheikh na Cheikh Sadibou daal di tuub ci kaddu yi nga xam ni dégg na ko. Lam sa teg mooy kii Abdullahi la, kenn mënu ko yilif ku dul boromam, waaye nag ci ginnaaw Ibrahima lay nekk. Ginnaaw Ibrahima boobu mu junj moom Cheikh na Cheikh Sadibou xayartu du kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Kon sa déwén sa 1893 bi nga xamee ni bàyyi ko na ñaxib, jóge ñaxib jaar kër Baaba Alima, nga xam ni taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara foofu la fekk baax, ndax waajuram soxna Tabara Siise ka ko meññ di soxna Ñabas Juuf bi Mouhamadou Abdoulahi Yaqin ñëwee kër Baaba Alima moo ko dalaloon. Kon si atum 1893 boobu tamit si la nag dugg Ndande Fall, jëmmonte ak sang bu tedd ba, jàmbaaru lislaam di jàmbaaru yoonu murit, di maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Keroog bi nga xamee ni wàcc na di ñëw moom Mouhamadou Abdoulahi Yaqin, Cheikh Ibrahima yëg na ko yëgu biir goo xam ni bisib keroog nee nañ toogul moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ma nga jël gënn ga nga xam ni Seydina Jiili alayhi ridwaanullaahi moo ko jagaleloon, moom la taal si jant ba di bàgg nag di dem di bàgg di dem, ma ngay wax naan ah bisimilah jàmm, tey Ndande Fall nar na am gan goo xam ni bu doon rabu àll ma sañ a wax ni kilifa ñay la. Loolu la bàgg rek di wax dem ak a dikk. Booba bu borom barab bi mi ngi bàyyi ko kër Baaba Alima di wut si nag Ndande Fall. Kon na ñëpp jàpp ni si atum 1893 la, boobu mi ngi am 13 at si Zahir. Bi mu duggee Ndande Fall ba jëmmonte ak Cheikh Ibra, bi mu ko gisee seen jataay ba yéeme na lool, jataay bu kawe la, ndax jàmm sant ba yàgg lool. Cheikh Ibra ma nga naan ko Abdullahi larub yàlla bi, lan moo la tax a jóg? Mu tontu ko ni ko ndigalu sa borom moo ma yëkkati jëm sa jëmm ji, loolu ñuy wax jokk moom la ma sa borom sant ma def ko. Waaye na àdduna xam, rawatina yoonu murit, di mook Cheikh Ibra seenu ànd du fii, démb lañ àndoon. Wax na ci téeram bu tedd ba di Fulkul Masxuun: inna muhammadan rasulullahi fi tariqil awali loxo milatu Ibrahim. Borom barab bi nee na muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, yoonam mu njëkk ñeeloon na ko milatu Ibrahim. Kon lu jiitu muy julli, lu jiitu muy woor wala muy sàkk asaka wala muy jàng alquran, ndax yëpp alquran ko indi, booba mi ngi woon si milatu Ibrahim. Fekkoon na fa nasaraan yi, fekkoon na fa yahuud yi, waaye fekkoon na fa majuus yi. Alxuraan moo ñu nettali ni sa borom moo ko wax ni ko ittabiu millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Kon joxoñ boobu ko sa borom joxoñ ci Seydina Ibrahim, donte nag fekk ko fa woon ndax seen diggante toll na si 2000 at, waaye nag fekk na fa ngir ma. Kon mu daaji tepp, mu daaji nag nekk topp mbiru ngir ma nag di ko xeeñtu. Loolu moo sababoon mu dem di dugg di def commerce. Loolu moo sababoon mu dem si xaaru Xiraa di fa wéet. Waaye nag loolu moo sababoon mu dem di sàmmi, di nekk koo xam ne danaan dunde ak aw ñaqam, di wéet, di wéetal boromam, di xiyaas si àdduna, Ak mboolem kemtaan yi ak mboolem xarbaax yi si sa borom def yëpp, mu nekk di ko dund, di am tawhiid goo xam ni gu dëgër la si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon si at boobu mu am benn at ba 40 at, loolu mi ngi woon si milatu Ibrahim, di yoonu maamam Seydina Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Mouhamadou Abdoulahi Yaqin waxaat ni: xanaa gisuleen woon sama jëmm ji ni mu toppe woon sama maam Ibrahima si bu njëkk. Kon lañ say jàngee ndeke kon Cheikh Ibra na ñëpp jàng xam ni mooy Seydina Ibrahim alayhi salaatu wa salaam. Borom barab bi nee na maamam la. Alam taraw kayfa bi shaxsi bi tibaahi jaddina Ibrahima bi awalin. Jaddina Ibrahima la wax, maanaam sunu maam di Seydina Ibrahim. Waaye nag topp gam ko topp yàqul dara si mbiram, ndax ginnaaw bi si la ko sa borom def muy Muhammadu Rasulullahi ba faaw. Kon yoonu ñaareel bi moo tax ma ni wa fi tarixi shaani, ndax bi mooy yoonu ñaareelam si kaw suuf, si li nga xam ne nettali na ko si fulkul masxuun, lamaha Ibrahima wa Muhammadu Rasulullahi. Kon yoonu ñaareel bi àndaat na wala dajawaat na Seydina Ibrahim ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne nekkul kenn ku dul Muhammadul Mahdiyu. Kon 1893 si la jokk si Cheikh Ibra, waaye laata muy jokk ku nekk xam na jataay ba kawe woon na lool seen diggante. Bi ko maam Cheikh Fall laajee ni ko Abdullahi larub Yàlla bi loolu tax a jóg, mu ne ko jokk si ndigal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maam Cheikh ni mënees na ko, waaye Mouhamadou Abdullahi Yaqin dafa rëdd ñetti rëdd si kanam Cheikh Ibra, ni ko ñett yi benn taxu si may jokk. Ba sa njëkk mu ne ko àjjana taxul, ndax ñi ma war a jaakaar àdduna ak alaaxira yépp nekk sama kanam, fi may waxante yow ni maa ngi janoog seeni kër yi àjjana ak seeni mbooy, kon àjjana taxumaa jóg. Ñaareel bi mu ne ko ragal sawara taxumaa jóg. Ñetteelu rëdd bi mu ne ko bëgg mbooloo taxumaa jóg. Ak jaaxle daal di tàbb si Cheikh Ibra daane ko kon bisimilah jàmm, kon lan moo la tax a jóg? Mu ne ko xanaa bëgg ëllëg yawmal xiyaamatal akbar, bu ñu demee ba góor ñëpp tële, ma jóg jël yan bi. Waaw, bu dee góor ñi nag, góor Yàlla yi moo tax muy wax. Kon mboolem anbiya yi yëpp ñi ngi si, mboolem awliya yi ñi ngi si, mboolem axtaab yi ñi ngi si, mboolem abdal yi ñi ngi si, mboolem xëw si, mboolem gaañu Yàlla yëpp ak saalihiina yi yëpp ñi ngi si biir góor ñi. Waaye ku tedd ki nee na bala maa jóg day fekk ñoom ñëpp tële. Bu ñu demee ba tële nag ba ñu sa borom dongo ci des, Mouhamadou Abdoulahi nee na su boobaa mu jóg jël yan bi. Keroog la dënn yu bëri daal di rëcc, ndax li ñuy dégg mosuñu ko dégg. Keroog la Cheikh Ibra daal ni ah bisimilah jàmm, jugal ga am na ngonko gan, ah bisimilah jàmm, ñetteel bi ñëw na. Waaw, keroog la ne ñetteel bi ñëw na. Waaw, kon nag lañ say jàngee ñaar ña moom mooy moom ak sëriñ bi, ñetteel bi mooy ku tedd ki bàyyi ko ijaas si ndigal boromam. Waaye Cheikh Ibra tontu ko di ko àdduna de li muy yaatu yaatu góor ñu bëri wuñu, ah xanaa man ak sëñ Bamba. Mouhamadou Abdoulaye Yaqin tontuwaat ko ni ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar rek laay waxal. Daana bu may wax loolu yow ak sëñ Bamba yéen a tax may wax. Borom barab bi ne ko yow ak sëriñ bi de ñaar ngeen, man kenn rek laa, waaye nag yor naa ñaari tànk. Ni ko sama ñaari tànk yi moom laay teg seen ñaari ngir yi àgg si Yàlla fu ma kenn dul fekk. Maam Cheikh ni ko kon bisimilah jàmm doom nañ wéet. Bi mu nekkoon nañ wéet nag, jóg gi mu fas woon na jóg ngir fekk Cheikh Ibra, waaye jóg gi daal di yeex lool. Maam Cheikh ni ah li waral jóg gi yeex du lenn lu dul ndaal tànk li gis naa ne ma nga jàpp ba juróom-ñaareelu suuf fi mu toog, ndaal bopp bi ma nga ba juróom-ñaareelu asamaan. Kon soo xoolee dafa yannu juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi si misaal, kon ak jógam du yomb. Si la Cheikh Ibra nag loolu ñuy wax may loxo mu jàppandi si moom, mu daal di jóg. Bi mu jógee nag kattan gi mu amee di baajewu Saa borom day ni ko boo jëmante ak Cheikh Ibra, na nga ko nëbbu sa bopp. Ñaareel bi, na nga ko naxtaan bam nangul la, ndax kii moo la war a làq. Si la maam Cheikh daal di ubbi benn cadre, daal di dugg. Bi mu duggee, Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin topp si Cheikh Ibra, daal di tëj cadre bi. Mi ngi toog si kaw, moom mu toog si basangu romb jaan. Maam Cheikh di ko laaj si Yàlla. Nañ xam ni nag fii seen jataay bi sa borom moo ko namoon, ndax li mu bëgg mooy mu dugg si milatu Ibrahim, ndax nee na foofu lañ ko mën a xamee te foofu mooy toolam. Kon jaar gi mu jaar si Cheikh Ibra lépp coobare Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax wax na mboolem mbindeef yëpp ni àjjana taxu koo jóg, ragal sawara taxu koo jóg, bëgg mbooloo taxu koo jóg. Li ko tax a jóg mooy ëllëg yomal xiyaamatal akbar, bu ñu demee ba góor ñëpp tële, mu jóg jël yan bi. Si la Cheikh Ibra nag tàmbali di ko laaj si Yàlla, mu di ko laaj muy tontu, mu di ko laaj muy tontu. Nañ jàpp ni tamit jataay bi lépp lu mu koy laaj day gën a kawe. Kon Cheikh Ibra day yéeg, mu ànd ak moom di yéeg, waaye laaj yi la muy sori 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 si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, tontu yaa ngi tege. Te la sa gën a doy waar, du gàkk, du ni xawma, du dengi dengi. Lu laaj biir sori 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 si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Mouhamadou Abdoulaye Yaqin tontu na ko. Muy tontu, maam Cheikh di laaj, muy tontu, bam dese ko benn laaj moom Cheikh Ibra. Si la fas nag si xolom daan ni sama mujjeenteelu laaj bii, bu fekkee tontu na ma, du ma ko làqati. Du ma ko làqati mooy lan? Maanaam njébbal gi du amati, te sama borom bëgg na mu làq ko. Si la laaj nag mujjeenteelu laajam moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Borom barab bi nee na ma xam tontu ba lam ma laaj, waaye damaa dem ba di ko bëgg a wax, ñu daal di fëgg sama mbagg ndijoor. Nee na bi ma téenee muy Seydina Jibrilu alayhi salaatu wa salaam, day ko ni ko sa borom nee na soo ko waxee du la làqati, te kii moo la war a làq. Mu laaj tontu Cheikh Ibrahima ni ko Fall, lott naa si xam ko. Maam Cheikh ni ko Abdoulaye, xam nga ko, wax ma ko. Cheikh Ibrahima ngi tàng lool, mu ni ko lott naa si xam ko. Nees tuuti Cheikh Ibrahima daal di songaat ak doole, Abdoulaye, xam nga ko, wax ma ko, wax ma ko. Mu ni ko Fall, lott naa si xam ko. Mu daal di jëfee nag la ko sama borom sant, ndax dana ko na nga naxtaan bam ba dugg, waaye nag na nga nëbbu sa bopp. Bi Cheikh Ibrahima wëree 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 wër, amul buntu, si la nag daal ni ginnaaw kon àggu fa, des na ko mën a làq. Waaye ku tedd ki Mouhamadou Abdoulaye Yaqin xamal la ne waxuma li ma Cheikh Ibrahima mujjee laaj, waaye la ko jël sax xam naa ko, la jël lool xam naa ko. Alama nii laahu dunya wa xablaha, naka sama borom moo ma xamal àdduna ak la ko jiitu. Suma alama nii rabbi laaxirata wa baxdaha, mu del siwaat xamal ma moom Yàlla alaaxira ba mu daj kàpp ak la sa ginnaawam. Si la wax ñi tamit alama ni laahu maa lam ya'lamu naasu abadan, sama borom xamal na ma loo xam ni nit ñi duñ ko xam ba mukk. Te la ko jiitu dani wallaahu yaxlaqu maa laa ta'lamuun, sama borom sàkk ñu loo xam ni kenn du ko xam, muy jëmmam ji. Ndax nee na defuma lu ñuy war a xam, nekkuma ku ñuy war a xam. Bu fekkoon day nekkoon naa ku ñuy war a xam, nee na kon ñaara may xam, muy sëriñ bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Kon bi nga xamee ne nag Cheikh Ibrahima nag nee na ah bisimilah jàmm, ginnaaw àggu fa, kon des na ko mën a làq. Bisib keroog la Yàlla bëggoon am na, bisib keroog moom it la mu bëggoon am na, mooy sóobu si milatu Ibrahim bi nga xam ni moo ko taxoon a jóg, mu bàyyi ko Makkatal mu karama, gàddaay waajuram yu tedd ya Abdoulahi Chérif ak Aminata Zaqra, gàddaay lépp luy askanam ngir nag sóobu nag si yoonu murit. Donte yoonu murit lam si fàttali ni nekkoon na yoonam lu jiitu sa borom di sàkk àdduna. Kon yoonu murit lu yàgg la. Nee na mboolem anbiya yi 100,000 lañu ak 20,000 lañu ak 4000. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Mu teg si ni yoonu murit mooy yoonu mahdiyu, te li anna al mahdi huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Bi nga xamee ne dugg na ci Cheikh Ibra ba liggéey si lu takk, ñenn si borom xam-xam yi yëg nañ ni Mahdi dugg si na sow jant di Sénégal. Kenn si kàngam yi ñu doon ko wax Blaise Diagne, mu nekk premier député noir à l'Assemblée nationale française, bàyyi ko na Ndakaaru ñëw Njaaréem. Bi mu ñëwee Njaaréem daal di yendoog Cheikh Ibra, booba daa am lu ko tax a jóg. Bi ñu yendoo nag ba yendu bi mat, mu war a tàggatoo dem, maam Cheikh daal koy gunge ba ci gaar bi. Bi mu duggee nag ci saxaar gi, moom Blaise daal di janoog Cheikh Ibra ni ko nii nii la Blaise def Cheikh Ibra, ñaari baaraam la ko def. Maam Cheikh ni ko nii, saxaar gi daal di dem, Cheikh Ibra daal di dellu këram. Bi nga xamee ni egsi na nag, mbooleem fare yi yëpp daal di daw sukk ci kanamam. Mbindeef dina ko def, bu dee mbindeef nag nit ak jinne ak malayka moo tax muy wax, mu ñu lépp du lu mbindeef di def mag koy dàq. Bisib keroog la wax Cheikh Ibra ni ko sama tànk ndijoor bi bu tegoo ci sa ëtt kër gi, mbooleem lu baax ci yow ci man lay jëm si. Bisib keroog la jël gopp Cheikh Ibra boole ko 50 yu mat góor mu war leen a tobbil. Waaye bi mu ne cas gopp bi, Cheikh Ibra dafa xaacu xaacu lool, mbooleem fare yëpp daa ji daw sukk ci kanamam. Bi ñu ñëwee ni ko Fall, lu waral lii? Mu ne ah bisimilah jàmm, xanaa li ma dégg da ngeen ko déggul. Ñun ko ah Fall, fa sa dégg àgg suñu dégg àggu fa. Waaw, mu ni xalaas, mu ni kii defalaguma dara, waaye gis naa ni tànk bu mu yëkkati mboolem kënu yu sa aras yëpp ay sàbbaal, loolu moo tax ma xaaju. 50 yi mu leen boole loon, ku tedd ki moo jiitu di tob bi, ñoom ñuy ji, waaye dem nañu dem dem ba tob bi wow koŋ, mootuñ ko jot ci biir tool bi. Mu far sax bàyyi leen fa dem wuti ndox di leen nandal te taxul ñu jot ko. Kon nag ci lañ xellu ñoom 50 yooyu daal di bàyyi tool bi dem ci Cheikh Ibra ni ko Faal, ki ñu booleel du nit. Kon lam ko njëkk a defal xar baax ba mu njëkk a wane, yëm njëkk a wane bokk na solo la. Bokk na si yës a gën a yéeme tamit muy ak bentine goo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall dafa xëy ni bentine gii nañ ma ko toxalal yóbbul ma ko fële. Mboolem góor yàlla ya fa newoon yëpp def nañ ay pexe yu nekk, jéem nañu yëkkati yëkkati bentine gi demul. Te booba nee nañ am na mi ngi am si kër Cheikh Ibrahima 5 fan la fa am. Maam Cheikh ni te ngeen woo gan gi mu xool. Waaw, ñu ne ko Fall, loo xam ni mbooloo mënuñu ko, kon kenn nit nu mu ko war a mën a mëne? Mu ne ah woo leen ko rek. Bi ñu woowee ko tedd ki Mouhamadou Abdoulaye Yaqin ba mu ñëw, ñu ne ko Cheikh Ibrahima dafa bëgg ñu toxal bentene gi yóbbu ko fële. Fekk gas nañu pax miñ ko war a def, waaye si kattan gi nga xam ne sama borom jox na ko ko, ndax kattanam si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nee na musa wàcc àdduna. Mouhamadou Abdoulaye Yaqin nee na sama borom jox na ma kattan goo xam ni àdduna musu koo gis. Wa hëbbalil xudrati lati lam takkun fi dunya, loo xam ni musa wàcc si àdduna. Kon kattan googu nga xam ni sama borom jox na ko ko, si la daal di jël kaalaam takk ko si bentene gi, daal koy boot ak ñaari loxoom, mel ni lu koy luy buddi. Bi mu xëccee rek bentene gi yëpp da ko topp ak reen yi, mu daal di ñaadam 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 dem fa ko Cheikh Ibra soxlaa, daal ko fay samp. Waaye li gën a doy waar, ba mu ko fa sampee, benn reen daggu si, benn xob laxu si. Soxna Maguette Abdou Aïdara nee na xob sax laxu si. Keroog lu Cheikh Ibra ndeysaan di jalu daan ah bisimilah jàmm, lu mbooloo tële kenn rek ñëw mën ko. Loolu def ko aal ju métti mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te booba ku tedd ki Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin 5 fan képp la am si wala bu Cheikh Ibra. Bi loolu jàllee, ndox manqué woon na Ndande Fall. Maam Cheikh woo ko ni ko dama bëgg nga bàyyi tool yi te wutal ma ndox, ndax ndox dafay manqué. Keroog la ko tedd kii nee nañu nii, nee nañu garabu bentine la, ñenn ñi nee nañu garabu kadd moom la dagg. Bi mu ko daggee nag daal koy ñoqati def ko loolu ñu tuddee bagaan, muy nekk këll boo xam ni bu diis gan. Bi mu jëlee bagaan gi daal di ñëw ba ci teenu Kalom Fall, muy teenu cosaan bu mag tey jii boo demee Ndande Fall di nga ko fa gis.
Te tey jii defe naa ñu ngi ko classé ci patrimoine mondial de l'UNESCO. Bi nga xamee ne yow indi na bagaan gi foofu, bu ko duyee ba mu fees, mbooloo ñooy dajale seeni doole yan ko. Waaye mujj gi daal ñu ne ko yow mënatuñ laa yan ndax lii day dajji suñuy faar. Si ak xaralaam Mouhamadou Abdoulaye Yaqiin daal fay samp ñetti jën. Bu ko defee day jël bagaan gi duy ko ba mu fees, daal koy yëkkatil boppam teg ko ci kaw jën yi, daal di roño nag yóbbu dem sotti ji. Waaye ginnaaw bi si ndeysaan si la dugg rek si buntu Majjaal, daal di wut dugubu suuna, bu ko walee di ko def ay beñe panket di ko jaay si biir Ndande Fall. Bénéfice yam doon am mu di ko dajale ba mat ab lim, mu daal si wut nag ñetti bërigo. Bërigo bu nekk yaa ngi def 200 liitaru ndox. Bu ko defee bu leen duyee ba ñu fees, day jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw bërigo ya ni dem leen feneen sama sang ba soxlaa. Bërigo yi di dox ni ay nit, mbooleem Ndande Fall ñépp di génn di seetaan loolu, mu yéem leen lool. Si ay bërigo yoo xam ni nit day teg loxoom rek bërigo yi di dox, te booba gannus gi jéggi na dayoo. Ba am na benn bis ku ñuy wax Maysa Gueye Baar, di mbër moo xam ni dafa nekkoon Ndande Fall, bëri woon kattan lool, nga xam ni fu mu sa dem di bëri dañ naa ko kenn tëggaale wala ndax kattanam. Waaye bi mu gisee xar baax bi daal ni kii bu fekkee li muy def xar baax la dinaa si xam dara, bu fekkee doole la tamit dinaa si xam dara. Mu bàyyi ba ko tedd ki duy si seen Kalom Fall ñetti bërigo yi ba ñu fees, mu daal di egg si, mu ne ko damaa bëggoon nga may ma ndigal ma yóbbu bërigo yi. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daal di randu ni ko bismillah. Bi mu ne ko bismillah, mu daal di bës moom sëñ Maysa Gueye Baar def kattanam gi yëpp, mu bës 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 bës, bërigo yi jógewuñ fu ñu nekk. Mu daal di dem ci dëkk bi ni kee la muy def du doole, xar baax la. Waaye ku tedd ki nee na doomu aadama yi amuñu gis, bu fekkoon amoon nañu gis, malaaykatul muxarrabiin yi nga xam ne ñoom la ma sama borom booleel, nee na ñooy bës suuf si mu doon ak mbartal, bu ko defee bërigo yi du ci daw. Waaye te loolu nee na nit ñi mënuñu koo gis. Si ab diir bu gàtt la mu waxoon Cheikh Ibra rek ni ko duma tële dara, tàmbali na indi ay firnde si liggéey yi nga xam ne Cheikh Ibra jox na ko. Dem na ba wax ko ni ko man de am gi ma la am, am gi ma la am moo tax loolu moo ma tàqale ak tëkkale, yow am gi ma la am. Ni ko Abdoulaye yow de yow yaay sama taaw. Maam Cheikh ni ko yaay sama taaw, te taaw bu noppal bàyyi nga. Abdoulahi yaay sama doomu yàlla, may doomu yàlla sëñ Bamba. Daane ko doomu yàlla rekk wóor. Yow de gis naa ni mboolem lu fi baax fii yaa ko fi def, te mboolem lu fi bon yaa ko fi jële, te xëccoo woo dara. Waaw, daane ko sëñ Bamba sama sang ba sax amula, man rek maa la am. Baraag bi nga xam ni dañ ko ko rafaateloon moom Cheikh Ibra mu siy dallu waxtu tàkkusaan si njaareem, am na ngortaan mu ko daan dikkal. Ngortaan mi day ñëw bàyyi ba Cheikh Ibra di dallu, mu dem si baraag bi naan kok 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 kok, nekk loolu xërëm la. Cheikh Ibra def na lu nekk ngortaan mi saa su nekk mu dikk. Waaye bi mu ko xabaaree ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, daa dem tëju sa néeg ba ñetti fan yàlla yoo xam ne génnul. Xéewal gu ñu indil Cheikh Ibra muy dem leen ngeen tegal ko ko. Bi ñetti fan yi matee mu daal di génn. Maam Saliou Niang nee nañu nettali na ma ni ndab yi lu si ëpp si lekk yi dañoo forox, yi dañoo yàqu. Waaye nag ba mu ne bisimilah dañoo jëfandikoo lépp. Waaye ba mu génnee la maam Cheikh Fall tàqalikook ak ngortaan ma. Am na tamit ay xuyantaan yoo xam ne dañ daan génn nawet. Maam Cheikh woolewaat ko ni ko xuyantaan yii leer gi jóge sëñ Bamba di ñëw si ñun, xuyantaan yi dañ koy xajamal. Mouhamadou Abdoulahi moo ko tàqaleeg loolu. Waaye la si gën a doy waar tamit mooy sëkku njaareem gi, muy tey fii jumaa njaareem nekk, nga xam ne sëriñ bi sëkkul na ko ay yoonu yoon, waaye saa bu nawet dikkee daal di yàqaat lépp. Mu daal koy mujj jox Cheikh Ibra. Bi mu ko joxee Cheikh Ibra, Cheikh Ibra daal di woolu borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, mu daal di dajale mboolem saaba yépp si jamono noor.
Ñuy sëkk di sëkk 3 fan Yàlla yoo xam ni lekkuñu naanuñu. Maam Saliou Niang nee na ñi ngi jël seen kaala yi lañ jël, ñoom saaba yi daal di jël ay xeer takk ko si kaala yi, takk ko seen ndigg ba mu ni ngodd, nga xam ne suñu bëggee xéewlu ban bi la ñuy jël, ban bi daal koy tëcc tëccal def si ndox ba mu gajaf ñu jëfandikoo ko. 3 fan yoo xam ni muy sëkku njaareem bi. Bi sëkk bi matee nag, mbooleem ndeysaan lenn si magi njaareem yi wax ni ndox de bu ñëwee fa mu daan jaar rek lay jaar. Mu daal di toq si am noppam, mu ne ginnaaw da ngeen si wax loolu, ndigal ma ñaan sama borom ndox léegi ngeen gis. Bi sama borom nangoo ñaan ga, keroog la njaareem taw taw bu takk lool, ndox mi du ragalaat fu nekk. Mu daal di ànd ak saaba yi si sëkki bi naan dolli leen fii, wàññi leen fii, loolu ñuy wax ràmbale, ba Yàlla def sëkk bi mat. Mu daal di jël ab sées nag tegal ko maam Cheikh Ibrahima Fall si kaw sëkk ba. Keroog la Cheikh Ibrahima bàyyi ko Makka looy looy. Bi mu ñëwee nag ba toog si sëkk bi, daan ne ko Abdou jërëjëf, xolam seddu guy. Mu ne ko làmmi ndigal fan nga ko ëpp, làmmi ndigal fan nga ko ëpp. Ah, bu doon ab biteel ma ni daan nga, maanaam sàjj nañ ko, sàjj nañ ko, maanaam ubbi nañ ko, daan nga ba nga daanee ba noppi saañ nañ ko te kenn du ko sàjjaat. Waaw, kon ki upp làmmi ndigal nag ku nekk war naa saytu kooku mooy kan. Ki nga xam ne nag daa mën ñëpp, jiitu ñëpp, ndax la mu waxoon Cheikh Ibra ni ko du ma tële dara, ba tey loolu mooy dox. Waxoon na ko tamit ne ko lépp lu mbindeef di def mag koy dàq. Waaye la sa gën a doy waar mooy ndunka. Ndunka barab la boo xam ne ma nga sa penku njaareem, ay mbanaar moo fa nekkoon, muy ay nit ñoo xam ne dañ leen faa suul ak seeni alal, waaye ñooñu mosuñoo jaama Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Suuf sañ leen denc nag di pàkk bu sell, suuf sa nag mun leen a dékku, suuf say di baj-baji. Sëñ Tuubaa jox ndigal Cheikh Ibra ni ko ndunka suuf sa day yëngu, dama bëgg mu dal. Cheikh Ibra jëlal pàkk bi jox ko Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, ni ko ndunka de sarax bu nekk def naa ko fi waaye taxul mu dal, te sëñ Bamba nee na daa bëgg ma sanc ko. Borom barab bi tontu ko ni ko mbaam mu të soo ko joxee loobe wàcc nga, mbaam mu të boo ko joxee loobe wàcc nga. Daaji dajale saaba yi yëpp si njaareem ni dama bëgg ngeen demal ma njaago si ginnaaw ngeen gineew. Boo leen demee sa gor ba nag da ngeen ma wutal ay bant yu jub xocc si seen pas-pas ak seen farlu. Ñu daal di wàcc ngin gineew, bu ñu wàccee ngin gineew daal di dugg si àll bi ba egg si njaago nag daal di tàmbali gor bi. Ñoom saabatul kiram, Yàlla sama borom dolli seen leer bu baax, tan seen barke, muy jàmbaar yu mag yooyu ñuy gor di gor di gor di gor ba lu takkoo takkoo takko. Kenn si ñoom di sëñ Ndonga Baabu di waajuru sëñ Saliou Baabu daal di bind bataaxal ku tedd ki yónnee ko ko njaareem ni ko bant yi ngi doon wutloo am nañ ko. Borom barab bi daal di wëlbati ko waat, daal di wëlbati bataaxal bi bindulu si ni ab dof sax boo ko yebalee àllukaañ ne ko dagal ma bant bu jub mu dagal la ko. Mu ni ba ma leen di wax loolu, ba ma leen di sant bant yu jub yi, damaa bëgg lépp na ma fekk fii njaareem. Si la ñu xaaj ñoom seen xarale, ñenn ñi des si gor bi, ñi si des daal di ñëw si capital bi ngeen gi neew. Ñii ñi ngi xat di jaay, ñii ñi ngi ràbb di jaay, ñii ñi ngi yaxantu, ñe sa des ña nga sa gor ba. Biñ goree nag lu takkoo takkoo takku si lañ def nag délégation daal di ñëw nag si chef de gare ngin gi neew ni ko dañoo am ay bant yoo xam ni mi ngi njaago, bëggoon kuñ ko indil tegal ñu ko si saxaar gi yóbbul ñu ko njaareem. Tubaab bi di leen xool ba si yàgg ñu leen ndax yéen seen bopp mi ngi si yéen. Ñu tontuwaat ko ni ko góor bala nga koo ñeme wala bala nga koo ñeme da nga koy bala nga ko yàpp da nga koy mos ba noppi, waxal ñaata lañ la war a jox. Mu daal di calculer ngir li war a jëlee bant yi njaago, oto yi ko war a jëli ak gasoil ba ñu war a sol lépp mu calculer ko. Calculer tamit Buñ ñëwee, main d'œuvre bi koy wàccee ak bi koy yab si saxaar gi ak li koy indi Njaaréem. Bi ñuy noppee, tubaab bi daal koy totaale lépp ni xaalis bi nangam la. Si lañ teg nag seen kaala naar, daal di yeewi kaala gi nag, di wàññi, di wàññi ba xaalis bi des. Keroog la nasaraan bi jaaxle, daal ni man maa dugg si lu ma xamul. Bi nga xamee ne yàpp nañu bant yi, ñoom mënoon nañu dugg si saxaar gi, waaye dugguñu si saxaar gi. Dañoo bàyyi saxaar gi di yóbbu bant yi, ñoom ñuy dox ak seeni tànk, ànd ak seen tur Yàlla wu mag wa. Ña ngay dox ànd ak kuréel gu mag, di dox si àll bi naan: "Haza minallahi wa haza ilallahu, laa ilaha illallah, amana rasulullahi." Ña ngay dox naan: "Laa ilaha illallah, mahdi wa rasulullahi." Ña ngay dox naan: "Laa ilaha illallah, amana rasulullahi." Fu leen guddi fekk, ñoom sahabatul kiram ñu fanaan, waaye duñ fanaan ci kër. Sa pénc ma, maam Saliou Niang nee na sa pénc ma la ñuy fanaan, te dañuy fanaan ñu tudd Yàlla ba bët set, kenn du tëdd. Bu ñu xëyee yalwaan lu ñu ndekkee, bu ñu ndekkee ba noppi daañu tegawaat si yoon wa ak seen sikrullahi. Noonu lañ ko jàppoo ba egg si Njaaréem. Sa borom dogal na bi ñuy egg si Njaaréem waxtu guddi la. Fekk nañu ku tedd kii mi ngi si ak njoowaan di séddale cere wata boor, fas yéene ko jox njabootu Cheikh Ibra. Bi ñu ñëwee ak seen njàmbaar ya ak seen pas-pas ya, ah, bisimilah jàmm. Borom barab bi ne: "Ah, sama gaa ñi, ñëw ngeen." Ñu ne ko: "Waaw ay dara." Ñu daal ni groupe sukk ak seen taalibe gu rafet. Mu ne leen: "Waaw, balaa kenn dem di dallu, dem leen ngeen dugg biir Njaaréem, ngeen yalwaan, ngeen reer, loolu reer ngeen reer ba suur." Si lañ jóg ndànk daal di feebu. Bi ñu nag jógee daal di dugg biir Njaaréem, yalwaan, reer. Bi ñu reeree ba noppi, daal di ñëw, defe ne dalloo si des. Mu xabaar leen ni kenn du tëdd si ab lal lu dul bant yi da ngeen ma ko yóbbul fa ma ko soxlaa. Ak liñ daj lépp si ay coono, liñ daj lépp si ay mettit, liñ daj lépp si xiif ak mar ak rafle, waaye seen pas-pas ak seen farlu ak ki ñu àndal di njàccaar goo xam ni fam leen jëmee xam na ko. Lu mu gën a métti si ñoom rek, seen maqaam ak seen daraja di gën a kawe. Kon si la ñu jóg daal di yeesalaat seen pas-pas, ñoom sahabatul kiram. Fàtte nañu seeni xiif, fàtte nañu seen mar, fàtte nañu seeni coono, daal di laxasuwaat, fas yéene nag roñ bant yi yóbbu ko foofu ñuy wax Ndunka. Bi ñuy roñ, di roñ, di roñ ba guddi gi sori, ci la nag Cheikh Ibra daal di jóg, maam Cheikh Ibrahima Fall nag daal di génn. Bi mu génnee daal di gëdd waa këram, daal ni képp koo xam ne yaa ngi wuyoo Faal, nga seetaan ba waa kër Mouhamadou Abdoulaye Yaqin roñ bant yi ba mu jeex te laaloo si, boo yeewoo demal wuti beneen sëriñ, xam ne li fi newoon lépp jël nañ ko. Ñu daal di roñ nag ba bant yi ba yor-yor bi, ba jant bi dem yor-yoru góor, si la roñ bi di doog a jeex. Bisib keroog la séeréer si taxaw ne le, daal di gëm lool seeni xërëm, ndax manaar yi muy bàmmeel yi dañ ko wërale ay silaan, te silaan yépp dañ koo tooke. Bisib keroog lañ naan la séeréer yi wax ni tey de ñan ngeen nar ngeen a ñàkk seen sëriñ bi. Bi Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin egsee si barab bi, sahabatul kiram ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xaar ndigal. Manaar yaa ngi nii, ku tedd kaa ngi nii, saaba yaa ngi, séeréer saa nga nele. Waaye bi mu ne bismillah, ñoom ñëpp dañoo song manaar yi, di song silaan yi, di daañal silaan yi, silaan yi di daanu, waaye gis ñu kenn ku daanu si ñoom. Kon bisu keroog lañ xam ni kon xërëm ya gàntal na. Bisu keroog la santaane ni mboolem bàmmeel yëpp nañ ko ko sullil. Biñ ko sullee mu doon ay angaar, ndax booba lañ leen suulaale muy ay alal ju takku. Bisub keroog la wax ni ab jaaro bu ko nit yóbbu, bañ sullee ba noppi mu daal di gas li am yeer mu mag, daal ni lépp na demaat si biir. Ñu daal di jël nag lépp sottiwaat ko si biir, maase la ko, mu daal di dox nag tànkam yu tedd ya, dox jéegoom yu tedd ya la yam dox, daal di ñëw nag taxaw si seen kaw. Ndeke taxaw gam taxaw seen kaw moo nekk seen njot àdduna ak alaxira. Si la saa borom sukkandiku yóbbu leen, jéggal leen ba noppi, yóbbu leen jannatul firdaws, si ñoo xam ne mosuñoo jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bisub keroog la ko def ay kees si saasi, si seen farlu, mu def ko kër, def ko ay kees yu mucc ayib, def fa ab néeg.
Bisib keroog la wax ni suuf si dama koy listixaar, daal di tànn nag ñett ñoo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci naaru Darmanko, muy soxna Kaña Touré, di soxna Kumba Jeng Baabu ak soxna Yaasin Jugo Jaañ. Ñett ñii la ko tedd ki Mouhamadou Abdoulaye Yaqin tànn, daal di leen di tëj sa biir boobu fekk guddi na, ñi leen damay listixaar suuf si, dama bëgg ngeen fanaan fii ba bët set. Bi mu leen fa tëjee, ñëpp dem bàyyi leen fa, muy ak ndànd fay-fay goo xam ni góor sax ñi ma fa sakamtuma la ak jigéen. Biñ demee ba guddi gi sori, si lañ gis nag ay moos yoo xam ni kenn xamul fan lañ jaar ba dugg ci biir néeg bi. Muus yoo xam ni seen karaw yi ñu ngi nooy nepp jëxërën si loo xam du ay nelaw. Biñ gisee muus yi, ñu daal di bëri jóg, seen nelaw yàqu, ñu daal di tiit. Waaye nag soxna Kañe Touré daal ni kiñ fi fanaan loo de am na lu tax mu fanaan loo ñu fi. Daal ni man de soppali ko ay muus ñëw di leen ndokkal si yéen ñetti soxna yii, waaye du ay muus. Bisib keroog nag la ndunka ni tekk, bisib keroog la ndunka dal. Ba ñu xëyee, suuf sa yënguwul. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di woo ñett soxna yi, muy soxna Kañe Touré, soxna Kumba Jeng Baabu ak soxna Yaasin Njugo Jaañ, jox leen kenn ku nekk grangalu café, muy kaasu grangal yooyu moom la duy café ba mu fees, jox leen ko ak kamp mburu yu mag, daan ne nag na ngeen ko jëfandikoo, seen pajuk aju àdduna ak alaxira si la nekk. Bi nga xamee ne jëfandikoo nañ ba noppi, Cheikh Ibra daal di ñëw jëmmante ku tedd ki, ne ko: Abdou, jërëjëf, Abdoulahi, jërëjëf, ah yaay sama doomu Yàlla, maay doomu Yàlla sëñ Bamba, yaay sama doomu Yàlla, maay doomu Yàlla sëñ Bamba, te doomu Yàlla rek a wóor. Abdou, lii ma defal, def naa defal naa la sa ñoñ, mboolem sa ñoñ ñi la war a topp, ñi la yaakaar àdduna ak alaxira, def naa ñoom seeni kursi bàmmeel mooy gën a oyof pavillon. Waaw, borom barab bi sant ko si lool, ne ko: ah jërëjëf Fall, jërëjëf, loolu de oyof na lool. Waaye ne ko nag def naa lu gën a oyof lool si ñoom. Bi mu ko waxee nag, maam Cheikh ni tekk ab diir, mu ne ko: ah bisimilah jàmm Abdou, loolu mu? Mu ne ko ñii di sama ñoñ, fekk ñoom ñëpp ñi ngi defeenu, ñoom ñëpp ñi ngi tëdd defeenu. Mu ne ko ñii duñ jaar ci sukuraat, ñii duñ jaar ci sukuraat. La sa topp tamit amul kenn si ñoom ñii ku fi bàyyi ko te war ma sécurité àjjana ba noppi. Maam Cheikh ni ko yow rek yaa ko sañ a wax, ndax ñooñu bi leen Cheikh Ibra njëkkee gis, la mu wax dañu ko: Abdoulaye, jaaxal nga ma, ndax gis naa ne ñii la Yàlla jox, ñii la Yàlla jox ñu topp la. Ah man de awma ko, sëñ Bamba sama sang ba tamit amu ko, ñii yow rek la ko Yàlla jox. Te gis naa ni fu ma xemmem góor Yàlla dem ba di ko bëgg a jëli mu bokk fi man, su ma gëstoo gis naa ko mu topp la. Muy sahabatul kiram, ñooñu nga xam ni seen daraja si Yàlla kawe na lool, seen wàccuwaay si lislaam ak si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak si Muhammadul Mahdiw nekk na lu rëy te màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ñooñu la waxoon ni kenn ku nekk si ñoom ñooy wecc ko 70 walliw. Ñooñu la waxoon ni samay saaba ñoo tiim walliw Yàlla yi. Loolu la Muhammadu Abdullahi al Yaqin wax. Kon ki nga xam ne nag ay saabaam ñoo tiim wàlliw Yàlla yi, kon jëmmam ji taxul ñuy wax. Waaw, la mu wax ni dëgg-dëgg bu fekkee xamu leen ma, inni nabiyun rasulun min rabbikum, nekk naa yonent, nekk naa ndawal Yàlla bàyyi ko seen borom. Bu fekkee xamu leen ma dëgg-dëgg, inni Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te loolu xabaar na ko Cheikh Ibra si Tamsa Chine, muy seen jotaay bu mujj. Ginnaaw bi ko Cheikh Ibra waxee ni ko sa borom xamaloon na ma ni bu sëñ Bamba demee ba am 3 at, 3 at barsàq dinaa ko fekki, te 3 at yi 2 weer a si des. Kon seen jataay boobu si la xamaloon Cheikh Ibra ni ko sama jëmm ji mooy jëmmi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mboolem li nga xam ne jëf na ko si diir bi mu ànd ak Cheikh Ibra 37 at, lépp dafa dul xaj. 1893 ba 1930, jëf yëm jëf du jëfi wàlliw, du jëfi xëwsu, du jëfi xutbu, jëfi yonent lay doon. Te ban yonent nag? Muy ngën gi yonent di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Lu jiitu loolu, 1924 ba mu jébbalee Cheikh Ibra fal yutub ala kulli habdin, muy xasida goo xam ni moom la ubbee fulkul mashxuun, bi ko Cheikh Ibra jàngee dañu ko wax ji rëy na, Te sëñ Bamba sama sang ba war ko teg bët, dese na ko 3 at. Kon li borom barab bi wax ni yoonu murit yoonu baatin la, te baatin alal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax Cheikh Ibra daani yoon wi roy ak romb, lépp loo mën a roy nga roy ko, waaye nee na lépp lu ëpp sa bopp nga romb, ndax bëggul kenn koo xam ni da nga si loro àdduna ak alaxira. Te saa borom nee na da ko wàcce àdduna ngir mu nekk yërmande, moom ak sëriñ bi ak Cheikh Ibra, Yàlla da leen a wàcce ngir ñu sooy mboolem àdduna si sawara. Loolu moo leen tax a jóg. Moo tax mu ne olof dafa wax wax bu yàqu. Mouhamadou Abdoulaye al Yaqi nee na olof dañuy ñaar dong nga xam ñu jàngee si sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Muy loolu wax bu yàqu la, ñett xam. Ñu ne ko ñett ñi kan ak kan la? Mu ni xam naa sëñ Bamba, xam na Cheikh Ibra, xam na. Kon mbir maa ngi noonu. Am na yeneen nag, yeneen jëf yu mag yoo xam ni seq na ko ak Cheikh Ibra, ndax diiru 37 at bi ñu ànd, lu nekk defal nag ko. Te lu jiitu laata ñuy wàcc daaru dunya, waxaloon na ko, xabaaral na ko ni ko bu ñu demee daaru dunya, bu ñu feeñee saw jant, dinaa la defal ba defalal loo xam ne mosoo ko defal sëñ Bamba. Kon waa jàngook muy Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak, bàyyi ko penku ci ndigal boroomam. Kooku moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Te lii ñuy wax nag, incha Allah, yoonu murit ak lislaam gi yëpp dinañ ci am ay firnde yu wér a wér a wér ci saayir ak ci baatin, ndax nee na àdduna ju tukki mukk, àdduna ju tukki mukk lu dul sama borom damaa joxoñ ba ñëpp xam ni man la, ndax damaa wàcc nee na si diggante bu gàtt, diggante bu xat laa wàcc, fekk ñaari mbër yu mag ñu ngi boof, ma ne cëpp seen diggante, muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ñu leen man la, waaye nee na ndokk bañ ma nangulee. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, kon nag di sant bu baax a baax si jataay bi. Lii nag lenn la, lenn rek si ay jëfam yoo xam ne indi woon nañ ko ci digganteem ak Cheikh Ibra. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu si Yakhine TV, di leen wax nag ngeen fas yéene yokk seen abonnement, ndax mooy tax lépp luñ fi jàllale jëm si mbiru ku tedd ki, digganteem ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ngeen mën di ko jot si YouTube ak foo leen mën a nekk si àdduna, muy si diaspora bi ak yéen ñëpp. Kon képp koo xam ni loolu yitteel na la, na nga gaaw nga dem abonné bu ko defee si Yakhine TV. Di sant bu baax nag sunu technicien Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang si taxawaay bi nga xam ni am na ko ak pas-pasam ak farlu gi nga xam ne tamit mi ngi koy def si liggéey bi ak xarale gi muy wane. Loolu lépp di firndeel bëgg gi nga xam ni bëgg na ko liggéeyal turandoom wi. Di ñaan sama borom doole ko dëgëral bu baax ak suñu mbokk taalibe bii mu àndal. Di siyaar nag mboolem suñu mbokk taalibe yi ñu bokkal plateau yi yëpp, ñoom it sama borom doole leen a dëgëral bu baax, muy Cheikh Manaw Ñang, di Cheikh Jibril Njambe Diop, di sëñ Mamadou Ndione, di sëñ Ibrahima Mané, di sëñ Ibrahima Diop, sëñ Alsey Fall ak sëñ Issa Ngom. Waaye tamit fàttewuñu tamit sëriñ Saliou Mbay Guèye. Waaw, ñoom ñëpp nekk ay borom yi pas-pas te dara ñoru leen lu dul nekk di xeeñtu liggéeyal ku tedd ki, nekk nag ci keppaaru ku tedd ki di Soxna Saybata Aydara. Yàlla na sama borom doole ko bàyyi suñu kanam ak mbooleem rakkam yu tedd yi ak mbooleem xulafaaw yi yëpp ak mbooleem turux yëpp, sama borom dëgëral leen, di balu ñëpp ak te bal ñëpp ak. Incha Allah dina leen jox nu mu gën a gàttee, incha Allah, beneen daje si diggante Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Mouridine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.